N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Ca bopp ba rek la ñuy duggee génn ci atal gi, mu di kon directeur bu hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga bi nga xam ne si kon coow dafa juddu daanaka fan yi yëpp, moom la réew mi di waxtaanee. Loole naka waral ba ñu jël dogal daal di tekki ndombal tànkam. Dogal bu nu mel itam daal nañ koy dëggal léegi ci li tukkee ci conseil des ministres bi, ba noppi itam daal di ko fay utal keneen koo xam si wuutu na ko fa. Loole itam gannaaw loolu, procureur bu Louga daal dinay génn ca cell ja mu nekkoon mbir mu ni mel mi ngi koy topp bu baax a baax. Mu ni tamit képp koo xam si laale nga ca, yoon dina def ak yow la ca war. Abraham Paul Pouy.
Ginnaaw bu borom këru ndaw si nga xam ne moo génn àdduna porté plainte, directeur bi génn def ab point de presse am. Mission yu jógee ci ministère bi nga xam ne ñoo yor wàllu wér-gu-yaram ñëw ci hôpital bi, ñu door di déglu nit ñi ci police bu Louga nag. Jamono ji, procureur de la République bu nekk ci tribunal bu Louga nag moo génn wax ci dossier Astou Sokhna. Mu génnee ab communiqué di dal xel yi, di xamal ne enquête bi mu ngi wéy, te di wax ne tamit su nekkee tuuma yi nga xam ne teg nañ ko ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye am na nag, yoon dina def liggéeyam, te képp ki nga xam ne takkee na ci dinañu rëkk sa ndigg. Te commissariat bu police bu Louga la ñu jox dossier bi muy def enquête bi. Procureur ba léegi di wax ne ci communiqué bi lii nag su nekkee am na ba léegi, ñi nga xam ne joxoon nañ leen baaraamu tuuma ba yoon dal seen kaw, ñaari mbir lañ leen mën a toppee. Benn bi mooy nit ku nekk ci ay jafe-jafe te dimbali woo ko. Beneen bi mooy faat nit te tayiloo ko, wala sax ñu toppee la ñaari jëye yi. Ci beneen pàcc bi nag, intersyndical bu nekk ci hôpital bi nag di door xeexam. Ñoom ñu fas yéene amal ab manifestation jeudi bi. Ñoom lu ñu fas yéene ñaawlu mooy 8 nit ñi nga xam ne dañoo bokk ci personnel de santé bi nekk maternité hôpital bi, ñu ajandi leen. Personnel de santé boobu ñu ajandi nag, muñ nañ cee jàpp gynécologue bi, am na ay infirmière, ay sage-femme ak ay aide soignante. Mu nekkoon Abraham Paul Puy, Louga, RFM.
Jaajëf Abraham Paul Puy. Leneen loo xam si itam mën nañ koo yokk ci li tukkee ca njombe loolee xew kon ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba nekk ca Louga, moo di kon njiitu réew mi di président Macky Sall wax na jëwriñ jore wàllu wér-gu-yaram kon lépp loo xam si aju na ci wàllu wér-gu-yaram ak hôpital yàq la ca war nañ ko taxawu ci ni mu gënee gaaw.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.